Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Seen Production, islam ca kanam. Kii moo ngi tudd Omar, moo ngi am 27 at. Moom nag sama xaritu benn bakkan la. Depuis ñu nekkee xale ñoo doon ànd. Mu nekk nit ku baax ku ma bëgg. Bët frère laa koy xoolee, bëtu ku ma bokkal ndey ak baay laa koy xoolee. Moom nag jikkoom mooy footballeur la. Dafa bëgg a nekk football professionnel comme Sadio Mané ak footballeur yu mag yi nga xam ne ay milliards la ñuy fayee ko par weer. Moom mooy sunu star bi. Moom daal jaaytaar la, jaaytaar ak solo ko summeeku ak di jaay loo xam ne amu ko, loolu rek la bëgg. Waaye nag ndeysaan xol bu rafet la am. Mais nag yaayam dong la bëgg, ndax yaayam moom rek la xam. Papaam dafa teel a génn àdduna. Moom bi muy am 15 at, daanaka ci la magam bu jigéen dem sëyi ci beneen dëkk. Bu ko gisee balaa ko gisaat day yàgg lool. Magam bu jigéen boobu sëyi na ba am ñaari doom, mu dëkk ak yaayam. Yaayam moom dong la am ci doom bu góor, te it mooy yaakaaram. Yaayam nag dafay jaay ndékki, restaurant la yor. Ñun daanaka lu ëpp foofu la ñuy ndékkee ci moom, ndax yaayam moom itam daf ñoo bëgg, considéré ñu comme doomam Omar. Ñun nag ñu ànd ak moom àndin bu rafet, ndax ñun depuis ñu nekkee xale la ñu nekkoon ay xarit di ànd. Yàlla def ànd bu sincère dox sunu diggante. Kii mooy Omar. Kii nag moom mooy sunu Baay Faal bi, Xaadim. Moom nag moom ndeysaan góor Yàlla la, amul benn problème. Moom taawam yépp, ndawam yépp daf ko paase ci daara ji. Jàng na ma mokkal alxuraan, waaye nag continué wul njàngam ci wàllu xam-xam ak yeneen yi. Ci alxuraan la ko yemale. Waaye nag alxuraan ji dimbali na ko ak yar bi ko daara ji def. Tax na nag moom bokkul ak ñun, dundul dund boy town, dafa simple, ndax ñun ñëpp ñoo bokk benn koñ, suñ kër yi ñoo dend. Waaye moom dafa nekk ku woyof, ku modeste. Lépp loo xam ne war nañ koo def te ñun ñu rus koo def rek ci liggéey wala ci mbir bu mën di doon, moom Xaadim moo koy nangoo def, parce que dafa woyof, dafa simple. Moom du sol ay yére yu cher, ay yére yu simple lay sol. Dundul dund boy town. Bëgg ñu lool nag, nekk it nit ku baax, ku am kóllëre, ndax depuis mu xaritoo ak ñun ba léegi dara changé wul ci moom. Moom Xaadim mii nag moom tamit 29 at la am, maanaam 29 ans. Moom nag bi ñu nekk xale lañu xaritoo woon, moom ak man ak Omar. Ñu ñett suñ kër yi ñoo dend, ñoo daan ànd bi ñu nekkee xale, ñoo defandoo lépp. Suñuy parents itam ay waay lañ woon, bëggante lool nag. Suñu ànd bi nekk ànd bu rafet, ànd bu yàgg. Xaadim moom moo ngi dund ak ñaari parents am, maanaam ñaari waajuram, yaayam ak baayam yépp ñoo ngi dund. Bi mu amee 24 at nag, 29 at nag, moom Xaadim ci la takk soxna ba am benn doom, muy doom bu jigéen, muy taawam. Pour def lu rafet rek, Xaadim dafa jël doom ji daal di koy tuddee sama yaay. Sama yaay bi nga xam ne nekkatu fi, dafa génn àdduna. Il est que mu tuddee ko yaayam, waaye mu tuddee ko sama yaay, ndax rek sama yaay nu mu nekkee woon xaritam avant muy dem ca daara ja. Bi mu nekk xale, ci sama yaay rek la daan nekk moom Xaadim. Xaadim it liggéeykat la, day góorgóorlu, donte nag dooleem demeegul noonu, waaye ca palaasu nijaayam lay dem di ambulant, mu koy jox ay bagage muy jaay. Lu mu am rek ci bénéfice daal di koy yóbbul ki nga xam ne mooy papaam ak yaayam, dimbale tamit soxnaam ak doomam bu ndaw. Noonu nag lañu nekk woon doon dund. Kii na kon moom mooy Xaadim. Man nag moom maa ngi tudd Taala, am naa 30 at, maanaam 30 ans. Am naa soxna ba am ñaari doom yu jigéen. Ñaari doom yooyu rek laa amagum. Maa ngi dund ak sama papa ak sama ñaari rakk yoo xam ne samay doomu baay lañ. Sama papa moo leen jur, waaye bokk ñu yaay, ndax man sama yaay dafa teel a génn àdduna. Presque bi may am 11 at ci la sama yaay génn àdduna. Maa ngi koy fàttaliku ndeysaan, mu nekkoon bis bu métti woon lool. Sama yaay itam nekkoon jigéen ju baax, sama papa bëggoon ko lool, mais Yàlla def li gën. Tey nag sama papa lay dundal ak sama tànta. Sama papa góorgóorlu na ci man lu mën ak lu mënul, ndax fexe na ba ma jàng ba am bac, dem université, jàng ba am samay lijaasa. Waaye ndeysaan liggéey jafe ma lool.
Entreprise bu ma dem pour wut liggéey, amuma kenn ku ma jàppale wala branloo comme ni ko réew mi di defee, nga xam ne soo amul branloo kenn du la jàppale. Taxoon na ma sonn lool. Fu ma dem daal ay liggéeyu ñàkk fayda yoo xam ne dëppoowul ak diplôme yi nga xam ne moom laa am, moom laa fay fekk. Te ma jàpp ne comme sama ndaw yépp sonn naa ci jàng ba am samay diplôme, kon yoon la ma am liggéey bu baax. Ndax nag ñi am liggéey yu baax ci dëkk bi gënuñu ma. Ndax tey sama soxna man la yaakaar, te am naa ñaari doom yu jigéen, sama baay itam man la yaakaar. Lii nag tax na sama mëbét yépp mooy tekki ba dimbale sama baay ak sama tànta ak sama ay doomu baay, rawatina nag sama soxna ak sama ñaari doom. Mébét bii nekk ci man moo nekk ci sama ñaari xarit yi, mooy Omar ak Xaadim. Ñun ñett ñëpp suñu bëgg-bëgg mooy tekki ba dimbali sunu njaboot, tekki ba dimbali sunu ay wayjur. Kon ñun fi mu toll nii ñoo ngi sunu buntu àdduna, xeebuñu dara, lu ñu am rek dinañ jël. Waaye nag na nekk liggéey bu baax, ndax Talla moom bëggul dara lu dul mu nekk footballeur professionnel, dem bitim réew, tekki dimbali ay waajuram. Man mi itam ma am place bu baax, wala ñu jël ma ci entreprise bu mag, wala sax ma dem bitim réew. Surtout nag loolu su ma ko amee jël, ndax jàng naa ba am diplôme yu ma mën a dimbale ma am liggéey bu baax. Xaadim nag moom ndeysaan bëgg na liggéey lool, bëgg na tekki lool, waaye nag moom dafa doylu. Moom xeebul dara, moom ambulant ak lu mu am jël. Moom daal ndeysaan daara ji mu jaar moo tax mu nekk ku woyof, jikko ji nekk jikko ju rafet, bañul dara, lu mu am rek ci liggéey day jël, ndax loolu la jàpp ne moo koy dimbale. Loo xam ne liggéey la daal bu mën a liggéey, boo xam ne liggéey bu gor mën a liggéey ngir tekki, moom Xaadim xeebu ko, bu ko amee day jël. Wuuteeg ñun ñi nga xam ne nag town bi yàq nañu, ñun moom liggéey bu baax rek lañ bëgg. Ginnaaw loolu yépp nag, ñun nag ñu wéy di dund. Ginnaaw boo xamee ne fu ñu war a jaar ci sunu ndaw jaar nañ fa, ci nañ leen ko présenté ci njëlbeen gi. Ñun ñett ñoo ngi nekk di dund ci koñ bi, nekk ñetti xarit yoo xam ne ñëpp bàyyi nañu xel. Waaye nag am nañ lu ñu métti lool nag, ndax suñu dundin nekkoon na dund bu métti, ndax ñenn ci suñuy nawle yi nga xam ne dañoo dëkkandoo ak ñoom ci koñ bi, ñuy suñuy morom, ñu bari ci ñoom dañoo dem bitim réew. Ñii ñoo ngi Italie, ñii ñoo ngi Espagne. Du ñëpp nag, waaye am na ñenn ci ñoom ñoo xam ne Yàlla dimbale na leen ñu am liggéey yu baax. Fuñ toll rek dañ leen di gis ci ay anam yoo xam ne daanaka dañ leen di ñee, ndax nag dañ leen di gis ci WhatsApp yi. Ñenn ñi dama am seen numéro di waxtaan ak ñoom comme ñoo bokk koñ, ñenn ñi sax ma am seen compte TikTok. Damay gis seen dundin foofu nekk dundin yu neex, ñu am jàmm lool. Ku gis seen jëmm yi xam ne soppeeku nañ ci taxawaay ak ci jëmm ak ci solin ak ci lépp. Ñoom daal dafa mel ni ci wàllu àdduna ñoo ñu raw, ndax gis naa ci ñoom comportement yoo xam ne ak melokaan yoo xam ne su ma sañoon mel noonu, xemmem naa mel noonu lool. Te itam li ma gën a neex ci ñoom mooy ñoom lu ñuy def ci dëkk bi rek ci lu baax rek dañ leen ci boole. Bu xew amee wala dara, da ngay gis dañ leen di woo wax leen ko ngir ñu dugal seen participation. Seeni parents itam ay kër yu baax lañ leen tabaxal. Daaw rek lu yàggul am na benn maire ci suñu maire koñ bi koo xam ne dafa demoon Màkka, ñu nganale ko nganale gu rëy, te doomam bi ko yóbbu Màkka moo ngi Espagne, te doomam bi daanaka suñu moroom la, ñoo defandoo lépp ci koñ bi. Ñun daal suñu bëgg-bëgg yépp mooy ñu tekki am liggéey yu baax, wala ñu dem Espagne wala Italie ngir am liggéey yu baax. Ndax nag dëkk bi dafa métti, soo fi nekkee te yoroo kenn du la considéré. Man ak sama ñaari xarit yi bu ñu xëyee dañuy dang-dangi ku ne wuti. Ndeysaan lu ci ëpp man su ma xëyee damay wër entreprise yépp, entreprise yu bari yu nekk ci réew mi dama fay dem ngir ñuy jël ma ma liggéey fa. Mais su ma fa demee dañ may defal stage, xool sama CV. Bu ñu xoolee sama CV gis ne sama njàng may na ma ngir ma mën a am liggéey bu baax, waaye daanaka duñ ma nangoo jël. Dañu naan ma demal dinañ la woo, bàyyi fi sa numéro. Mais su ma demee du ma leen déggaat. Loolu nag nekkoon na loo xam ne métti woon na lool ci man, te ma yor soxna, yor itam ñaari doom yu jigéen. Ki nga xam ne mooy Xaadim itam li muy liggéey demeewul noonu, ndax ambulant bi des fois mu dox, des fois du dox. Moom sax moo ñu tane, ndax au moins mu ngi jàpp ci dara. Des fois sax moo ñu ciy génnee di ñu may ay weccet, ndax des fois sama soxna day soxla ay couches, day soxla mbir yoo xam ne des fois sama papa moo ciy jàpp, ndax sama papa benn cantine la yor di jaay, te sama ñaari rakk yi nga xam ne samay doom baay lañ, ay xale lañ, jàng la ñuy def.
Te sama papa li mu am kas néew moom la ñuy dépassons, ci lay fayal sama ñaari rakk yi seen njàng. Man tamit maa yor sama soxna. Kon man am moo ma war, waaye dund bi métti na lool tey dëkk bi dëgër na. Des fois sax Xaadim moo may dimbale, lebal ma 2000 wala 3000, ma jox ko sama soxna ngir mu am ci lu mu jàpp, ngir mën a jëndal xale yi kuus wala dara. Des fois nag ma toog ba mu yàgg, kenn woo ma, defloo ma benn liggéey ci seen entreprise, fay ma xaalis bu am solo, maanaam fay ma lu tolloog 3000 jàpp 4000. Su boobaa nag day neex ci man loolu, waaye su ma fayee loolu, su noppee ba lim soxla woon ci man mu am ko, daf may bàyyi ma dem. Nga xam ne daal suñu xam-xam bi dañ koy utiliser, waaye du ñu dimbale mukk ngir ñu mën a am liggéey bu baax ci dëkk bi di liggéey. Ndeysaan, xoola Omar moom, situation bi moom it métti na lool, ndax yaayam la nekkal, te yaay ji ndeysaan loxoom jotul ginnaawam. Moom yaayam kese la dëkkal, lu mu am yaay ji moo ko defal, moo koy dimbale. Ndax Omar moom moo ñu gën a métti la situation, ndax moom footballeur la te football amul xaalis. Nawetaani lay topp di football, weccet ba mu ci am andil yaayam, wala sax mu jënd ci ay yére sol, wala mu jënd ci portable bu cher. Ndax Omar dafa bëgg lu luxe, ay portable yu cher la bëgg, ak ay yére yu rafet, ak ay dàll yoo xam ne moom lay sol bi football. Te loolu yëpp xaalis moo ko mën, te moom yoru xaalis. Yaay ji tànganaa la yor di jaay, maanaam restaurant la yor di jaay. Ñun daanaka des fois sax fa la ñuy dajee di ndékki wala ñu fay añee. Waaye loolu nekkoon na loo xam ne itam lu métti la woon, ndax yaayam lu mu faraatu ci weccet rek moom la ciy dimbale. Amul benn yitte budul doomam ji nga xam ne mooy Omar ak doomam bu jigéen bay sëy ca dëkk ba. Ndax kooku au moins sax xale bu jigéen buy sëy bëgg na ku ko jàppale, waaye am na borom kër boo xam ne lu man mu ngi koy góorgóorlu ci moom. Waaye Omar moom yaayam moom rek la yaakaar, te moom itam yaayam dong la am. Taxoon na daal mébétam yépp moo nekkoon mu tekki ci li muy def ba dimbale yaayam. Noonu dañuy toogee di jaaxle, dañuy toog suñu biir di waxtaan toujours, di sottante xalaat. Saa boo xamee ne ngoon jot na, maanaam julli nañu tàkkusaan 18 heures, dañuy dajaloo ci kër kenn toog di waxtaan. Yàlla def sama soxna ak soxna Xaadim ñoom itam lu ëpp dañuy ànd, ndax seeni borom kër ay xarit lañ. Des fois sax sama soxna am soxla boo xam ne du ma ko yëg, damay génn dem wuti liggéey wala ma génn dem nekk ci sama business. Sama soxla am problème mu ceeb wala yu mel noonu ngir kër gi, ngir lu mu togg, day dem ci soxna Xaadim mu jàppale ko, daal di koy natal ceeb jox ko. Ndax Xaadim au moins moo ñu tane situation, ndax moom Xaadim nekk na koo xam ne dafay góorgóorlu liggéey liggéey ci ambulant bi, xeebul dara te it yéemul dara. Noonu daal li mu am mu ci góorgóorlu di liggéey. Liggéey boobu ak farlu gi mu farlu ci liggéeyam, di teel a xëy di guddee wàcc, nekkin boobu taxoon na liggéeyam mu doon ci génn bu baax, am sax lu mu suturloo, lu mu yoree soxnaam, ba tax na soxlawul woon dara, soxlaalul woon kenn dara. Nekkin boobu nag doon na ko dimbale bu baax ci nekkinam, doon nañu dimbale ñun itam, ndax lu bari moo ñu ciy génnee des fois. Liggéey boobu sax yëbbu woon na ko ba nijaayam bi daal di koy dimbale, ubbil ko ab cantine mu nekk fa di jaay. Donte nag am amam bariwul woon noonu, waaye nag moo ngi doon góorgóorlu di ci génn bu baax moom Xaadim. Noonu nag la ñu nekkee woon doon dund dund boo xam ne daal dund bu métti la, ndax réew mu tar lañu nekk, réew moo xam ne kenn du dimbale kenn, ku am ñu yëkkati la, ku ñàkk ñu suufeel la, kenn du la lijjanti. Te ñun ay xale yu góor lañ, lépp lu sunu morom di am, am nañu ko, am nañu ay cër yu mat sëkk, manqué wuñu benn cër, te liggéey rek lañu bëgg bu baax ngir mën a dimbale suñuy wayjur. Waaye dëkk bi jàng fi ba am ay diplôme du la tax a am liggéey bu baax. Liggéey daal lu ñuy dijjanti la, waaye nekkul sax am xam-xam la wala jàng. Doy na waar daal. Sunu morom yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew te bu ñu fiy jógee sax ñun ñoo leen raw foofu ci njàng, suñu demee ci réew yooyu, àq ak yelleef bi ñu leen di jox ak fay yu baax yi ñu leen di fay ci seen liggéey, ñaq yi ñuy ñaq foofu ñu leen koy fay, mën naa ne ñaq boobu mooy dimbale jafe-jafe ak jàqare yi nekk fii ci réew mi. Ñoom daal seen loxo bu génnoon ci dëkk bi dina doy waar lool. Ba tax na sunu xemmeem yépp mooy dem fekk leen ñun itam ba mën faa am sunu wërsëg, daan fa sunu doole. Waaye loolu nekkoon lu jafe. Teewul nag ñoo ngi def ay effort ngir am ay kayit yu ñu mën a dimbale ñu mën a tukki, ndax ñun ñett ñëpp bëgg nañ dem bitim réew ngir daani sunu doole. Xaadim am na passeport, man itam am naa passeport, Omar am na passeport, Xaadim am na passeport, man tamit am naa passeport. Am nañu carte d'identité, am passeport, visa rek moo ñu manqué ngir ñu génn réew mi. Waaye nag visa boobu moo nekk lu jafe lool, nekk daal loo xam ne Pexe mënuñu koo may. Jaar ci yoon ak def ay demande bi wane ne ñun dañoo bëgg a jaay dañoo bëgg a daan suñu doole, jaar fi ñu war a jaar taxul ñu am ko. Moom daal ci ambassade yi da ngay fay xaalis bu weex tàll ngir mën a am visa bu la permettre pour nga génn réew mi. Taxoon na nag ñun ñu sonn, ndax xaalis boobu ñun amuñu ko, suñuy wayjur amuñu ko. Omar sax moom yaayam da ko dugaloon école football di ko fayal weer ci li nga xam ne moom lay jaay, waaye école football boobu yëf yi cheroon na loolu ci maire bi. Ba mujj sax moom Omar dafa arrêté, donte ne nag ko xarañ la ci wàllu football, te itam carrière am mu ngi ci bu baax a baax. Comme léegi am na presque lu jege 30 ans, ndax am na 27 ans, mu bëgg a profité nag dem bitim réew, mën faa jeexal carrière am, mën a am lu mu suturloo moom ak waajuram. Waaye loolu jafe woon na ko lool. Man mi itam xam-xam bi nga xam ne am naa ko ci njàng ak diplôme yi ma am yépp, bu doon sama sago damay dem bitim réew ngir man ko exploiter foofu ci tubaab yi, ngir mën a am lu mu suturloo man ak samay wayjur ak sama soxna ak samay doom. Ki nga xam ne mooy Xaadim itam liggéeykat la, daan doole la xam, te it macha Allah jàmbaar la ci wàllu commerce, wàllu jaay. Bëgg-bëggam mooy dem bitim réew ngir mën a am ci lu mu jàpp, man cee dimbale soxnaam ak ay waajuram. Waaye loolu jafe woon nañu lool. Pexe bu ne def nañ ko ngir mën a am visa, waaye mënuñu ko am. Mënuñu am visa ndax visa dafa jafe lool ci réew mi. Ñenn ñenn ci suñuy morom ñoo koy am, te day fekk seeni parents am doole lool, wala sax ñu nekk bitim réew mën leen a lijjanti, jëndal leen billet, fayal leen visa ñu mën a ñëw. Ñenn ñenn ci suñuy garant yi nga xam ne ñoom ñoo dëkkoon fii te léegi ñu nekk bitim réew, ñu ci bëri wax nañ ne ci gaal gi lañu jaar, ci mbëkk mi lañu jaar, nekk ay clandestin ngir dem bitim réew. Te moo ne bi ñu fa demee yàgg nañ fa lool de, waaye mujj nañoo am liggéey yu baax, tabax itam seeni kër, di dimbali seen ay wayjur. Waaye loolu lan moo tee ñun ñu am ko? Loolu daal nekkoon na loo xam ne jafe woon nañu lool. Te loolu kese nag mooy sunu bëgg-bëgg. Ci noonu nag la ñu amee xalaat sunu biir ne pourquoi pas nag du ñu def ni sunu garant yooyu, comme visa moom wut nañ ko, jaar nañ fu ñu war a jaar, mënuñu ko am. Te itamit nag toogaay bi ñuy toog di wër liggéey mënuñu ko am, sunu soxna yi di sonn, sunu njaboot gi, sunu wayjur yi di sonn. Ah, loolu tamit nag mënul continuer. Kon nañu def ni sunu garant yooyu defoon. Ana nu sunu garant yi defoon? Mais dañoo jaar ci mbëkk mi, dajale ba am ab somme rek, fay ci gaal yi, jaar ci dem Espagne. Waaye nag loolu risque la, ndax nag ñu bari ñuy dem seen bakkan dafay des. Ndax ñun dañoo war a dem, waaye situation yi nag am na fu muy toll, faaw nag ñu risqué dem, ndax yëf yi tar na lool te dëkk bi métti na lool. Noonu nag la ñuy waxtaanee sunu biir di diisoo ngir nag xool nan lañuy def ak ban yoon la ñuy jaar ngir mën a dugg ci gaal yi mën a dem. Ci mbëkk mi la ñuy jaar ngir dem clandestin dem Espagne. Waaye Xaadim moom nanguwul loolu benn yoon. Toujours xalaatam mooy na ñëw, nañ ñëw ànd ak moom, bu ñu demee mu boole ñoo nijaayam, mu jox ñu ay bagages ñuy jaay. Te xam nga ne loolu ñun du suñu domaine, ñun mënuñoo ambulant. Xam nga ne Omar moom footballeur la, koñ bi daanaka mooy seen star football, ndax fi mu toll nii nawetaan yi moo koy toj. Te itam nag wax dëgg Yàlla position am mayu ko muy dem di ambulant, loolu moom mënu ko. Man mii itam wax dëgg Yàlla intellectuel laa, jàng naa ba am fu ma toll, yor soxna, yor ay doom, te itam respecté nañ ma lool ci koñ bi. Kon sama situation may moom may ambulant. Su dee Xaadim nag moom dañuy xam ne moom jaar na ci daara, te itam ku woyof la, ku modeste la, foo ko fekk day kaf di ree. Moom amul benn problème ak kenn. Moom day jënd café di bokk ak nit ñi, di yaatal boppam ci nit ñi, boole ko liggéey muy nangoo liggéey, jël liggéey yépp tegoo ko te bañu ci dara. Kon nag moom position ak sunu position bokkul, ba tax na lim ñu bëgg a woo duñ ko nangu. Loolu xawoon na indi tuuti réeroo suñu diggante, ndax ñun li ñu bëgg moom ak li mu bëgg du benn. Waaye nag teewul ñuy négocier. Ñun nag suñu bëgg-bëgg mooy jaar ci mbëkk mi, donte nag ñemeeguñu pour jaar fa, ndax nag duñu sacrifice suñu bopp. Waaye nag bu ñu demee ba gis ñu lu ñu xam, dañuy jaar ci mbëkk mi rek daal di dem Espagne, ndax nag loolu mooy seule solution. Waaye nag tollaguñu foofu, amaana bis na mës a ñëw ñu toll foofu.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Sen Production, Islam ca kanam.